Yow te duñ la wax sa diggante ak ki nga diggante Malick Naar ak ki nga xamante moom mooy Adamo, ndax gis nañu audio yi nga xamante ni doy na waar lool ci ay kàddu. Ci ay kàddu, yaa ngi dégg. Déglu nañ ay audio, déglu nañ ay audio yoo xamante ni doy na waar ci ki nga xamante ni moom mooy Malick Naar, di ko wax soxnaam boobu nga xamante ni moom mooy Amina Poté. Rus naa sax jaar ndax yéeme na lool.
Waaw, kii Amath, ñëw nga point bu sensible, point boo xam ne daf ma metti, dama toog metti lu ko trop, parce que vraiment dégg naa audio fuité yi, mais daf ma metti parce que daf ma metti mooy du wax ji de, mais en tant que ki génne lu bon, parce que lu bon kenn du ko génne, lu bon yàgg na fay jaar, lu bon yàgg nañ koo wax. Man mi wax naa audio boo xam ne tey bu ñu ko génne woon tey àdduna tukki. Yow mi wax nga audio boo xam ne wala am nga vidéo boo xam ne bu ñu ko génne woon tey àdduna tukki. Omar mi am na ko, keneen am na ko, yéen ñu taxaw fi yëpp am ngeen lu bon. Amul ku amul lu bon fii ci yéen. Yàlla dafa barke Seexul Xadim mos nga am lu bon, dafa feeñul rek. Kon tey Duudu, kon tey Duudu, li nga am lu bon bu ñu ko génne woon tey buur dàq la. Tey Malick Naar ànduma ak moom benn yoon ci maanaam wax leen wala affaire, parce que nit ki wax leen nga ne ànd nga ak moom. Mais Malick Naar wax lu bon taxul nga bon, wala lu bon rëcc la jóge ci yow dem ci keneen taxul nga bon. Mais xam nga la mooy problème kay partager lu bon, parce que fii lu bon yàgg na fi ah. Te Malick Naar pour man loolu dul bon. Wax naa ki nga xam ne yaakaar na frère am la, parce que Malick Naar xolam dafa yaatu, dënnam dafa rëy. Billaahi wallaahi wa taala, barki alxuraan, Malick Naar joxuma 1000 francs yu bokk ndey ak baay. Dërëjëy laa ilaha illa huwa, billaahi, barke maam Cheikh Fall. Ak weeru koor gii ma nekk, li may woor yàlla bokk suñu borom nangu, yàlla bokk suñu borom nangu. Malick Naar joxuma 1000 francs wu bokk ndey ak baay ba tax ma koy défendre. Man xamal laay défendre dëgg, dëgg laay défendre ak lu baax. Barke Seexul Xadim. Mais wax yow nii Malick Naar joxuma 1000 francs wu bokk ndey ak baay, Adama joxuma dara, ada keneen ak keneen. Mais damay xool li nga xam ne moo di dëgg. Lu bon yàgg na fi, mais ka partagé lu bon di def lu bon. Malick Naar bu waxoon ak yow téléphone nii, da lay jàpp ne sénégalais nga, day jàpp ne yow frère am nga, mën na wax ak yow li nga xam ne secret am ci yow. Pour man moom ak yow ak yàlla la. Te man mi damay wax ak nit ko loo xam ne Samba mii damay wax ak moom loo xam ne man ak moom ak yàlla la. Su ko waxoon feneen du ma ko mën dara, mais dina bett trop. Àdduna noonu la. Malick Naar moo ko xam ne bu ma waxee Idali day jàpp ne Idali frère am la, ñoo bokk ndey ak baay. Te Malick Naar arrêté wul kam waxal moo ko arrêté. Malick Naar am na droit jabaram wax ak jabaram ne ko nii ngi wax ko frère am bi nga xam ne moom la yaakaar ne en fait du ko def. Mu dem arrêté ko teg audio yi. Suñu borom du topp Malick Naar de, barke Seexul Xadim. Ki def lu bon, vilipender doomu aadama ci lu bon, kooku yàlla la teg lu bon, muy Adamo.
Est-ce que nekkul nu mu ko bàyyi woon bloqué ko, da ko waroon bàyyi rek noonu kon ne bloqué ko quoi, da ngaa débloqué.
Non, parce que foofu Adamo day fen. Naa ñëw foofu bloqué boobu muy wax. Dinaa ci ñëw. Adamo day fen. Adamo day fen, dafa dagg li ko arrangé teg ko. Xanaa xam ne Adamo, yéen xam ne Adamo. Adamo dama ko maîtriser sama loxo bi. Barki Seexul Xadim, loolu noonu dafa Adamo dafay fen. Malick Naar da ko woo mu arrêté Malick Naar, mais ay waxam ak Malick Naar tegu ko, dafa xool li nga xam ne moo ko intéressé moom. Adamo dagg loolu kole ko teg ko ne Malick Naar woo na ma def ma léegi lii. Barki alxuraani karim day fen. Na teg audio bi direct wala na teg appel bi direct. Yéen Adamo dama ko maîtriser. Adamo lu mu def ay fen la. Temps yi Kaliphone, man ànduma ak Kaliphone, ànduma ak Adamo, ànduma ak Sogo, ànduma ak kenn du rox. Ñoom ñëpp ànduma ci ak ñoom kenn parce que du nit ñu baax. Loolu laa jàpp ko ba ñu changé. Mais Adamo day fen. Adamo lu mu teg ay fen la. Tey bu Malick Naar waxee ak moom tey ak lu mu mën di Malick Naar wax te jabaram jabaram la, amul droit dem di ko tas, comprendre nga, ci internet bi pour jéem a yàq Malick Naar. Adamo nag mënul yàq Malick Naar. Xam la moo tax Malick Naar yàlla defal na ko macha allah, tagguma ko moom lay wax, joxuma ñaar dërëm, soxla ma dërëmam, mais yàlla def na li nga ko def ba pare, yàlla teg na ko ci kanam, falee ko ñu koy tudd. Nee naa ko naar bi suba séntuwaatal lu gën a rëy loolu, séntuwaat ko sa bopp, parce que man yow yaag Wally Seck laa xam ne Wally Seck ëmb na kese wala wasin na laa déggul ci àdduna. Kon Malick Naar yow xamal ne di nga dégg lu nekk ci àdduna. Adamo nag nit ku bon la, man moom laa jàpp. Adamo ku yàlla gëq la, ku xam li may wax ci olof. L'islam dafa gëq Adamo.
Moo gëkk mooy lan?
Maanaam l'islam génn na Adamo ci nit ñi. Non, ci nit ñi.
Ah, si nit ñi.
Pour man xam la moo tax te képp kuy def lu bon suñu borom mere na la. Te Adamo gëm naa ne suñu borom mere na ko. Te ëllëg fii ci kaw suuf di nga gis jëfi Adamo Di ngeen gis jëf ji mu def, suñu borom fay ko ko ci bala moo dee. Maa la wax li ma ni dali Adamo, di ngeen gis jëfam su ko borom suñu borom fay ko bala moo dee. Ak keneen ku def ni moom. Xam la moo tax Adamo nit ku baax. Adamo yaay ma ngi dund, xaw ma papa ma ngi dund, ay mbokk ma ngi dund, mais Adamo tey Louga la dëkk. Adamo tey ak lu mën cëm ci àdduna, xanaa xamoo ku torox mooy Adamo, ku torox mooy Kaliphone, ku torox mooy keneen ñeneen ñi def internet bi nekk Europe di wax lu bon, di vilipender Idali, di vilipender Sirajo, di vilipender keneen lu bon ak audio jàmbur yi, di toroxal nit. Te loolu mooy toroxal nit tey. Lii mu def toroxal na Malick Naar, mais jàpp na toroxal Malick Naar. Ñi ko bëgg bëri ñu ko pare. Fen na ba ne Malick Naar Wally dootu ko daaw ko day fen. Soirée sax soirée Malick Naar ak Wally fa ñuy ànd boobu Adamo fekke wu ko. Na bàyyi duul Adamo, na bàyyi fen.
Mais Idali
di xam non, may ma tuddi, may ma tuddi, may ma tuddi.
Mais dama lay dagg foofu, xam nga lu tax ma lay dagg?
Aca.
Adamo li mu am tey, Yàlla ak sénégalais yi la benn. Ñaareel bi aussi, bëri na ay personnalités yoo xamante ne nit ñëpp jox cër lañ, dañuy déggante ak Adamo te duñ ko wax dëgg. Tey ki ngay wax sa artiste la, Wally Ballago Seck, xaritu Adamo la. Lu tax mënul dindi Adamo ci lu mu nekk? Te buñ demee Europe ñooy nekk, ñooy ànd, da leen di fréquenté.
Merci beaucoup.
Mais Malick Naar, lan moo tax moom it amul keneen ku mu mën a waxal ku bokkut ak Adamo, dem ba koy wax vie bi muy dundal?
Waaw, léegi d'accord naa ci loolu nga wax. Léegi nag.
Waaw.
Merci beaucoup. Del xool bis ni ki tey ba xam Adamo ci àdduna dina waxateeg Malick Naar. Ba xool maa lay wax lii, Adamo mi moment bii.
Waaw.
Lu mu leen waxaat ne dégg na ak Malick Naar, xanaa audio yu yàgg la woon kon mu tegaat, mais moom Adamo ak Malick Naar croix rouge. Man Idali Non, déglu ma, man Idali maa la wax lii, Sénégalais yëpp ku bëgg lu baax laa la wax.
Sénégalais yëpp ñoo ko war a.
Ku bëgg lu baax war nga bàyyi Adamo. Exemple, Adamo baaxul. Adamo yaayam bu deewoon tey ñu teg ko ci jàkk ne nañ ko xaar, mu ngi ci morgue bi, dañuy xaar ay doomam ñu jóge Europe ak feneen ñëw, doom yooyu ñëw Adamo du ci bokk. Kon Adamo xam nga ne kon du ku baax. Sa yaay dee bi la jur, ëmb la 7 mois wala 9 mois, sukk jur la, nga koy puub di ko day. Adamo di day papaam, di day yaayam, di guddeeg bëccëg yaayam di laab, mu nekk fii nekk lu daw, yaayam di xol meew ba mu màgg tey man li mu mën. Yaay mu dem Europe war a tekki, war a jëriñ dara, war a tabaxal yaayam kër, te Adamo tabaxlu yaayam kër. Sër magam moo ko yóbbu màkk, magam moo ko yóbbu màkk. Muy fe barki Seexul Xadim, magam moo ko yóbbu màkk, mu taf la, mu taf ko ne man maa yóbbu yaay sama yaay màkk. Barki Seexul Xadim, tey bu yaayam deewoon tey ñu teg ko ci jàkk tey dañ koy yóbbu tey, ah du fi teg tànkam Adamo. Barki en koy am du fi teg tànkam Sénégal. Non, xaaral rek, du fi teg tànkam. Bu magam deewoon tey Sénégal du fi teg tànkam, rakkam deewoon du fi teg tànkam, di deret. Te loolu lu ko gën a metti tey. Adamo pare na Sénégal, xam nga kañ la ñëw Sénégal? Ëllëg yemal xëyaam mu dee ñu teg ko ci jàkk ne dañ koy ñëw aéroport ñu fekk mu nekk néew, ñu sàcc ay bakkanam lay ñëw Sénégal. Te kon loolu lu ko gën a ñaaw, loolu mooy torox tànge. Sa yaay bi la sukk jur feebar, waxuma la dee sax, mais feebar rek mënoo ñëw, lu ko jar. Kon Adamo du nit ku baax.
Looy wax artistes yi koy fréquenté ba di ko may buzz?
Dégg li ma la wax? Non, ñëwaguma foofu.
Changé sa diggante ak Adamo? Parce que amoon nga relation yu rafet.
Parce que
amoon nga fi sax cas boo xam ne ni yàgg benn soxna jigéen moom moo jëloon sa défense, tey nga
Daf maa ragaloon rek. Jëlul sama def, barke Seexul Xadim, Adamo daf maa ragaloon, amul sama lenn lu bon. Adamo daf ma ragaloon rek.
Ñemewu la.
Barke Seexul Xadim, xam na li ma ko wax, man maa ko bàyyi woon, mais dafa laalaat sama nit. Ku laal sama nit ma laal la. Malick Naar, Malick Naar, Wally Seck, Iliman Lam.
Waaw.
Ñett ñi. Barke Seexul Xadim, ku leen laal laal ma.
Yaa jël sa
Man Idali, il se comprendre nga. Malick Naar nag ku ko laal laal ma, nee naa leen joxuma ñaar dërëm, mais jëf ji muy jëf ci doomu aadama yi, lu baax li muy def ci doomu aadama yi wër na àdduna. Yàlla suñu borom rek mënul defal ñëpp, mais Malick Naar mu ngi defal ñoo xam ne macha Allah ci doomu aadama yi. Malick Naar tey la ko xam mu naan ay Adamo day bàyyi Malick Naar, day bàyyi Wally Seck, moo mën a fen. Malick Naar ak non xaar rek, Malick Naar ak Wally Seck ba ñu xamante Adamo juddoogul. Malick Naar ba muy solo dimbale nit ñi fii, ah Wally di ko woy boobu Adamo dafa fëlagum. Ana Adamo boobu na bàyyi fen di duul.
Idali, mën naa laaj benn question?
Waaw.
Kañ nga mujjee déggante ak Adamo?
Non, gëj nañ déggante wax dëgg Yàlla. Boo xoolee sama téléphone daanañ déggante, audio ma ngi sama audio ngi fii, mais maag moom gëj nañ déggante mot na 6 mois.
Parce que waaw, man loolu dama ci xam dara.
Mot na 6 mois.
Waaw, moo tax tey yow nii nga taxawee faire face ak moom. Te ku xam Adamo, d'accord, ah.
Waaw. Sama nit la woon ba mu nekkee nit. Ba mu nekkee nit sama nit la woon, parce que demoon na fa bàyyi ay cas. Mais Adamo doomu raam la daal, doomu raam la, pare naa ci. Adamo du nit ku baax, nit ku kasara la, nit ku bon la, te laal sama dafa laal sama nit.
Est-ce que yaa ngi xalaat ni Adamo lii nga wax nii balaa muy tëdd si la?
Mais dafay réplique.
Waaye bu ma tax a saaga quoi.
parce que Non.
Bu ma saaga sax quoi ci internet. Adamo nga wax.
Non, xala noonu ko xaar, noonu ko xaar.
Adamo Dégg Serigne Saliou xam na ne barke alxuraani karim dama lancé nii, dama def, dama ko bippe rek, denc naa ci moom loo xam ne Serigne Saliou xam na ne bu génnee, barke alxuraan karim, moo woote conférence de presse.
Fii ci kanam. Fii ci kanam dina def laay. Kon wootee ko.
Teg ci taabal bi. Lii dama ko bibee parce que dafa laal koo xam ne dafa bokk Sénégal, muy Malick Naar, am jabaram bu baax, yor ay doomam. Adamo bu baaxoon day reconnaître bu histoire amee day du andiwaat ay audio yu bon wala affaire yooyu. Nit ku baax noonu lay def, day defar. Je comprends nga, mais dafa laal koo xam ne nit ku baax la, bokk Sénégal, jël teraangaam di ko jox Sénégalais yi. Malick Naar li mu def ci korité koor gi rek, kenn xamul ni mu toll ci lu baax. Bon, wax mënul ñàkk. Je comprends nga.
Mais Idali, mbaa xam nga ni Malick Naar moo def erreur?
Non, déggoo li ma la wax.
Xaaral, xam nga lu tax?
Nangu naa.
Waaw.
Nangu naa.
Waaw.
Man début nee naa la nangu naa, nee naa la nit yàgg na fay wax lu bon, d'accord ak Malick Naar li mu def.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Nit ki bu fekkee xam nga ni kii nii la mel, te mu leer la ni même bu dul sa xarit rek, mu dégg ci yow lenn loo xamante ne da koy tas, ah, yow ngay am say responsabilité bopp, woo ko di ko wax lii sa soxna.
Yéen de Yéen de xamu leen Malick ba léegi, dañ dégg Malick te xamu leen ko. Malick moo nekk ko xam ne Malick Naar, man dama ko fréquenté. Malick Naar du kesoo téléphone kese. Malick Naar gisee nañ deux fois Sénégal. Wóor na Seexul Xaddi, muy mu woo ma téléphone, jox ma Amady Badiane ba fa nekkee ci ngénteem, mu nekk xarit Amady Badiane. Malick Naar ànduma ak moom ci li mu def, wax ak Adamo, comprendre nga? Mais xolam bu rafet ak jàpp ne Adamo kat frère am la, ak li mu koy defal chaque jour, ak li ñuy waxante chaque jour, mu jàpp ne lii bu ko waxee man ak moom ak Yàlla la. Samba maa ngi nii, Samba bu fenul na wax léegi, wax naa ko léegi, sama jabar nangam ak nangam na ko wax, sama gel nangam ak nangam na ko wax, mu ngi nii waxu ko. Il faut comprendre, nit ku nekk da nga am nit koo xam ne mooy loolu. Mais Adamo moo nekk doomu raam, moo nekk nit koo xam ne du ku baax ci àdduna. Adamo baaxul sax ci biir douche, waxantuma ci kër.
Mais xam nga tamit Samba ak Adamo bokkul, parce que Samba ak lu mënti am, yow Samba xam Xam nga Samba, non, Samba kañ la la doon bett?
Non, nit ku nekk ak ni ñu ko jàppee.
Mooy mu leer na ni Samba mi benn tóob la boo xamante ne boo ko waxee lii midi 13h di nga ko dégg. Mais nag kee moom li Yàlla xam doy na.
Waa léegi.
Mu bañ a dégg ak mu dégg ak waaw, day def laay ba.
Malick Naar de pare na ci Adamo, te xam naa li tax ma wax la ko. Xol bala xol rafet na nag. Malick Naar moo gis nga ba jiwu na kali, parce que da nga koy def lu bon ba pare, mu ñëw ne la, mu ñëw jégluwaat la, jël xaalisam may la. Xool li ko kali def, génne na yaayam, génne na, mais loolu amul problème, génn sa yaay, génne, loolu garaawul. Je comprends nga, mais vilipender ay audio jàmbur, données personnelles jàmbur, loolu moo dul yoon. Adamo loolu moo def moo dul yoon, Kaliphone loolu moo def moo dul yoon. Mais Adamo laa gën a mere, parce que nit moo noonu tey dafa baax, tey suba nga ñëwaat ne dafa bon. Yàlla ma Yàlla musal ci ñooñu. Tey mënu ma ne amaat ku baax la, tey ma ñëwaat tey ne ku bon la, wala ma ñëw ne Wally Seck kat laa bëgg na am naka mu, tey ma ñëwaat ne Wally Seck ku bon la. Même su doon dañ may jam paaka biir sax, barke alxuraani karim, damay dem ak sama ngor. Nit ku baax noonu lay dem. Man su ma naree goree di lundi, barke alxuraani karim, mardi Yàlla nañ ma suuli. Billahi wallahi wa taala. Man gor laa, gor noonu lay mel. Lu mu metti metti, Mar Yacine le centre du peuple, lu mu metti metti Malick Naar, lu metti metti Iliman la. Mais tey mu naqari nga ne suba du keneen, loolu gor du ko def. Adamo doomu raam la, du nit ku baax, nit ku Yàlla sib la. Mënu ma wax ci moom sax quoi.
Non, xala ku ko gis instant bi xam ni xol lay waxee, te bu ñu continuer mun na wax loo xamante ni dafay gën a doy waar. Donc ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax nañ leen toppal tamit réplique Adamo, waaw.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.